On enchaîne tout de suite pour changer. En attendant ñu leen di jox jóg job, ñu won leen une bu l'Observateur wala heure julli yi. Voilà, ñu jox leen heure julli yi d'abord, ah, ak sunu mbokk yi, comme ça ngeen mën cee bàyyi xel. Comme vous le voyez, suba teel mu ngi toll ci 5h23, tisbaar mu ngi toll ci 13h13, takkusaan mu ngi toll ci 16h38, timis mu ngi toll ci 19h48, gée mu ngi toll ci 20h58. Bu ñu leen ko fàttalee, suba teel, est-ce que mën nga fa delluwaat? Voilà, suba teel mu ngi toll fajar ci 5h23, tisbaar mu ngi toll ci 1h13, takkusaan mu ngi toll ci 16h38, timis mu ngi toll ci 19h48, gée mu ngi toll ci 8h58. Ñu dem ci jàngu yi, waxteen wax leen heure messe yi. Bu ngeen demee cathédrale par exemple, en semaine am na messe 7h, vendredi am na messe 7h30 ak 18h30, dimanche am na messe 18h30 ak 10h30. Bu dee Martyr de l'Ouganda am na messe en semaine 6h30 ak 18h30, dimanche ak jour férié am na messe 19h, 7h15, 9h30, 11h15 ak 18h30. Bu dee Saint-Joseph, en temps ordinaire am na messe 6h30, 18h30, dimanche ak jour férié am na messe 7h, 9h30, 11h ak 18h30. Mu ngoog, mu nekkoon waxtu julli ak heure messe yi ci jàngu yi ak suñu mbokk yi. Tey nag, bu dee suñu mbokk chrétien yi la, ñu ngi fêté ñu tudd Fernand. Donc ñu tudd Fernand ñëpp, ñu ngi leen di souhaiter une très bonne fête. Xam ngeen ñu tudd Fernand? Xam nga ko tudd Fernand? Tu en connais pas? Ok.